Mon très cher, na nga def?
Mais ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Cissé.
Wax ko yaa ngi en direct.
Ci loo nekk?
Nekkoo en direct nag, maa ngi nii toog ci plateau télé bi. Ma ne maa ngi nii toog ci plateau télé bi. Ma ne, ma ne, ma ne, allo.
Téléphone ma baaxul.
Non, sama téléphone pour ndabbu la. War nga ma saa sama téléphone.
Mooy dafa
Allo, yaa ngi may dégg? Defuma la en direct, mais maa ngi nii toog en direct ci émission bi. Ñuy wax ba tudd sa tur. Loolu de lu am la. May wax, ñuy wax ci Cheikh Diba ba ma tudd sa tur. Déet kay, xanaa loolu mënu ma ko wax ci télé bi de. Loolu sañu maa wax di nga wax de, di nga wax moom sañu ma ko wax ci télé bi.
Waaw, loolu la yow may ñu ci bokk.
Waa léegi mun nga joxe sa ndawtal ci xew bi rek en direct tuuti.
Mu nuyoo sax boobu.
Nga nuyoo gars yi dégg sa baat.
Nu xam mooy kan moom moo xamante ki jëwriñ bi. Addis na am addis mi nag, addis neexut a bàyyi. Addis nga ni bëgg naa la nag.
Jàppal public SN TV ba pare si sa télé. Yow jëlal ma photo Mohamed Cissé.
Waaw, ñun ñoo xam ki Mouhamed Cissé.
Xanaa balaa nga gis photo xam kuy kum doon.
Waaw, yow addis moom nga woy.
Yow Mohamed, baa ñu nëbb sa photo.
Mama da mama daggal ma lii. Allahu akbar.
Ah.
Addis bëgg naa la. Yow mosuma gis man.
Non, damaa gis sa photo.
Tombe des animaux.
Da nga ma yónnee photo bi WhatsApp.
Yow Mouhamed kii ragalul di. Tombe des animaux.
Yónnee ma benn, yónnee ma sa photo en direct, ma partagé ko ci chaîne bi, nga nuyoo ñu wax ak askanu Sénégal.
Tombe des animaux.
Li nga wax nag ci suuf sañu ma ko wax.
Kii lu wax ci suuf? Tombe des animaux. Allahu akbar, ay émission bi bàyyi naa ko nga ni.
Non, loolu su la neexee, soo ñëwee daal di wax, soo koy waxal sa bopp nag, ñun suñu yoon new.
Waaw, nee tuuti jaaxle woo.
Jommi laa def ma.
Yónnee nga ma photo bi.
Kii mi ngi yónnee photo mu ni.
Man daal ñaari tur laa tudd, Cheikh Diba laa tudd ak moom Mohamed Cissé.
Ah.
Yeneen tur yi nag àgguma fa.
Xaama toogaat bu baax, sama ndigg laa ngi metti. Oui, sama coussin ba daanu na. Ay man, tombe des animaux.
Photo bi ñëw na.
Ani photo ba? Jox ma photo bi. La ilaha illallah. Addis nag.
Mohamed, photo bi ñëw na.
Yii maa yéen a ngi dagg rek. Yow ki ragalul di.
Non, Mohamed, yow dafa bokk ak ñii.
Yow Mouhamed mi am na fit di.
Moo.
Waaye Mouhamed mi ragalul di.
Moo.
Yónnee jeg photo bi. Kii transféré ma ko.
Kii mooy borom Touba. Nee na jeeg bi yow.
Waaye Mouhamed am na fit di.
Yónnee nañ la photo bi.
Waaye Mouhamed, nga ne man ngay wër. Déggal ma lii yow.
Déggoo ma de yow.
Mohamed, yaa ngi en direct nii.
Waaye yokkal son bi yow.
Mohamed, yaa ngi en direct nii. Nuyul public note yi.
Asalaamaaleykum.
Ah Mouhamed, yaa ngi dégg. Photo baa ngi nii.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay, yokk sa son bi.
Yokk naa ko.
Di nuyu sama jigéen Aïssatou Diop Fall. Bi nga xamante ni sénégalais yëpp amel nañ ko njukkal.
Maa ngi lay fay,
Ndaxte bu ñu bari ñemewut a wax, moom génn na wax. Ca loolu du lu ndaw ci.
Def ñu miniature.
Waaw, def ñu médaillon.
Ate bismillah.
Non, fi non, chef de l'opposition moom Aïssatou Diop Fall la.
Ah waaye Mouhamed mi yow, Mouhamed nag kii nag mooy yàgg baax yow.
Non, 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 am da nga am mérite, da nga am mérite ci réew mi.
Mais yow tamit da ngaa am mérite ci réew mi.
Dëgg la.
Yow Mohamed, da ngaa am mérite ci réew mi parce que dafa am situation boo xamante ni yaa ko décanté, yaa ko dox.
Mama jëlee li ma la jox, dëgg la.
Waaw, loolu de loolu am na.
Léegi mos nga mun nga cee mosal tuuti rek internautes yi situation boobu nu mu den te nga bañ a tudd tur yu bari nag.
Waaw, non, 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 li wér ba wér.
Waaw.
Comme ni ko soxna soosu doon waxee, ki topp ci Jomaay.
Waaw.
Dafa nekk nit ku nga xam ne, xam nga àdduna lan moo ci gën a metti?
Waaw.
Baadoola bu la lebal teraanga. Baadoola bu la lebalee teraanga.
Baadoola.
Non, xamal ne di nga sonn trop.
Dëgg la.
Que Olof dafay wax ni bu tan gore woon bu ñuy bubal mbaam, moom moo ci war a ëpple.
Dëgg la.
Waa ji bu ko neexee tey mu taxaw di xas Cheikh Diba.
Ah.
Mais bis ñëwoon na moom mu wax ci làmmiñam ni Cheikh Diba rek la wóolu. Biñ ko approché Cap Manuel, man maa ko wax, man Mohamed Cissé.
Déglul, déglul.
Moom moo def le tout pour contacter Cheikh Diba. Ni ko am nañu ñëw ci man fii di ma wax waxu Macky Sall, mais moom la wóolu.
Moom Cheikh Diba la wóolu. Moom ki topp ci Diomaye.
Mooy
Moom ki topp ci Diomaye moo wax loolu.
Waaw.
Moom Oussou.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bu baax, yow la ñuy déglu, réew yëpp yow la ñuy Yow kay fi mu toll nii moom Mohamed moom.
Yow kay àdduna yow lay
Yaa yaa qui m'a contacté.
dafa loola sax ñëpp yow la ñuy déglu. Oui.
Parce que ñoom c'est bon, après Cheikh Diba, il voulait parler avec Macky Sall.
Ah.
Y a un ami bu nga xamante ni
Noppi ko, noppi ko, noppi ko.
yoonam nekkul ci politique.
Noppi ko, noppi Waaw.
C'est un ami. Il m'a contacté jour boobu, xam nga ban jour la?
Ah.
Jour boobu mooy jour bi ñuy investir Amadou Ba à King Fahd Palace.
Jour boobu la la contacté.
Jour boobu la protocole Cap Manuel bi commencé bu tax ñuy wax commencé.
Kii après jox ma numéro am.
Doxalal.
Ma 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 ñu woo parce que man dans ma tête li ma doon wax mooy élection yi dañ ko waroon dàq pour ñëpp bokk.
Mohamed da koy Cissé Birane Fary. Doxalal. Oui.
Man loolu moo nekkoon suma gëm-gëm. Ma doon ci waxtaan ak suma xarit boobu.
Oui.
Far Yàlla dogal ñii ñëw approché ko. Mu woo ma téléphone. Ma ñëw toog ñu waxtaan ci. Mu ne ma si yow sa yow li nga doon bëgg, sa gars yii di tey yor réew mi, ñoom ñoo ko gën a bëgg. Ñoom fi ñu toll nii seen waxtaan lépp mooy nu ñu dàq élection yi pour toog ci Jomaay bokk. Bi loolu amee,
Oui.
Cheikh Diba ñu waxtaan ci dem gisanteeg Macky Sall wax, mais protocole bi tey ñu ngi ciy tudd ñu bari ñoo xamante ni xamuñu ci dara. Y a des choses yu nga xamante ni nag. Man dinaa ñëw toogal foofu sama Dinaa non, dinaa ñëw toogal foofu Wax ko mu leer.
Yaa ngi sàcc film bi nag. Di nga ñëw toog. Di nga moo tax fi nga Non, di nga ñëw toog.
Il est invité.
Yaa ngi dégg.
Mohamed, di nga ñëw toog.
Mohamed, tu es invité ici sur le plateau.
Non, plateau boobu laa koy wax, dama ko waxee fenn, ci yéen laa koy laay leerale lépp.
Nga ñëw fii Mohamed, fii waxukaay.
Fii mooy waxukaay yi, ngonal ngay ñëw yow kay.
Waaw.
Fii
Waaw, yow est-ce que du ñëw suba?
Déedéet, du bu ñëw Maa ngi lay dégg.
Yaa ngi
Waaw, looy ñaan yow?
Waa léegi léegi Mohamed, ma laaj la.
Diomaye bii
Mohamed, ma laaj la.
Lu ne pourtant.
Mohamed.
Mohamed, ma laaj la. Bañ la woowee, yow am na kilifa boo woo, bul tudd turam. Après ngeen daje yéen ñeent, bul tudd turam.
Biñ ma oowee,
Waaw.
Dama woo parce que ñoom ci kooku lañ bëggoon dem. Après on m'a appelé pour Moom moo kooku moo tax ñu woo ma.
kilifa googee.
Ah oui, garaaw.
Am nga seytaane.
Li am solo rek na Sénégalais yi xam ka ni waa ji tey lu muy wax ni Cheikh Diba démb daanaka da doon raam ci ay tànkam, pour Sénégalais yi xam loolu.
Ahmed Cissé mi moom manqué woon ci sama puzzle.
Allahu akbar. Ñi kat.
Léegi bi ma contacté kilifa googu, ñu waxtaan ci. Ñu dem ci Macky Sall. Ah bon, le gars l'a appelé Macky Sall. Macky, ils sont parlé, tout terrain d'entente, protocole bi commencé. Xam nga am na yoo xam ni bon, bëgguma ci xool.
Bu ci xuus, bu ci xuus.
Comme ñoom seen yoon nekku ci. Mais li wér ba wér rek mooy Cheikh Diba moom, waa ji koy attaqué tey moo doon raam ci ay tànkam.
Laa ilaaha illallah. Mais Momo, mais Mohamed, nit ñi dañoo for ci weewu, man damaa for ci weewu bay nii affaire bi yaa ko wax Cheikh Yérim.
Maanaam Cheikh Yérim daa dégg may wax téléphone, Moussa ci wax ji dem wax ko. Amoon nañ ci problème ah.
Bul naka na yow.
Waaw, amoon nañ ci problème ah.
Mohamed Cissé bëgg naa ko. Mayaa leen ma olive.
Waaw.
Mayaa leen ma olive. Allahu akbar. Mohamed Cissé fu mu nekk?
Loolu mooy li am.
Mohamed Cissé, public note yi nee nañ yow yaa ngi seetaan sa télé, mais public note yi en commentaire.
Dañoo sam.
Nee nañ samedi
Déedéet, suba jeudi.
Déedéet, samedi.
Waaye doo ko bëgg a yëpp samedi.
Samedi round maay invité sama invité.
Waaw, non, mais samedi maa ngi Touba.
May ko, may ko, may ko samedi.
Maa ngi Touba.
Waaw, parce que kaay ma wax la nag, kii mooy yëngal Touba.
Nañ ko
Waaye déglu ma la wax.
Kii mooy rëppatal, taxawal. Kii mooy rëppatal Touba. Kii.
Parce que xam nga waa ji dafa ñëw Touba jaxase suñu dëkk bi. Il faut ñu jaar fi mu jaaraatoon, xamal leen ni leen kii naxekat la, du waxkatu dëgg.
Dëgg la.
Fu mu jaaroon dinañ fa jaaraat. Kañ la gëj Touba?
Yàgg na.
Yàgg na.
Ñaari kilifa ñoo fa làqu, demu fa. Bàyyi ba nga xamante ni Am na ay problème, am ay jafe-jafe, ñëw commencé waat bëgg a péniteraat nit ñi, yaakaar ni fa mu nekk fa nit ñi fañ nekkoon jóge nañ fa bu yàgg.
11 mois 11 mois. Dëgg la.
Fen du béjaaw. Xam gis nga nit man ngay nax ay nit ci ay fen nii, mais yàgg yàgg nit ñi dañuy xam ne yow tu es un menteur.
Mohamed, xoolal.
Passe.
Xaar ma jox la Aïssatou.
Passe ma ko. Mohamed, ñu ngi lay nuyu, Cissé.
Waaw, soxna Aïssatou.
Ah, man de Mohamed, man naa Mohamed, sama xol dafa sedd fi mu sama xol bi daal. Adama Addis Fall fi ñu toll nii nag dëgg toj na janvier 2026 bi. Léegi nag man damaa bëgg ñu nekk ay xarit. Premièrement mooy bu ñu paree fii, Addis dina ma jox si numéro, ma jox Addis, nga jox ko sama bos. Sama privé bi.
Waaw.
Léegi nag fi mu ne nii Mohamed.
Non, yow sama yow.
Daf laa yàgg bëgg.
La xarit, mais doomu ndey laa lay def.
Daf laa yàgg bëgg.
Parce que dañu bokk ay xarit. Xam nga nit ñu baax ñëpp ñoo ànd.
Dëgg la.
Dafa am koo xam ne dafa sori ci yow te dafa sori ci man, muy Lat Diop.
Yii, yow nag Cissé nag, yow moom yow ay doomu ndey nañ ndax yow yaa ngi doog a laal sama xol nag.
Non, yow ay doomu ndey la ñu doon.
Dëgg la. Non, yow moom yi nga fi wane fii rek ak yi nga wax ne Lat ba nga tuddee Lat rek, moom jeeg baa ngi sa wet. Waa léegi, mais yow suba lay def nag kii Mohamed suba.
Maa sa manager. Maa sa manager.
Yow loo dëgg rax si përëm Addis bàyyi ñaan.
Maa sa manager.
Moom xoole ma bind. Léegi Cissé, suba lay def.
Waxtaan bi sax suba lañ koy def.
Suba. Nga def suba. Suba nga ñëw invité spécial. Mohamed, ba pare yow ni ma la gisee nii sa photo bi, yow mbaat nii nga mel, Mohamed.
Ñoo jantal la.
Ah, yow Mohamed nag dëgg dëgg.
Jantal la.
Mohamed, taaru nga te ñun dëgg dëgg maa ngi ñu toog ak góor yi taaru nag. Waaw, sincèrement ma sama doom ji mu boole ma la ci, mais pour.
Dafa am foo may waxee.
Waaw, Mohamed daal.
Mohamed.
Bu subaa nga sañ sa ba jekk ñëw fi 19 heures.
Mohamed.
Coordonné bu ñu yàq la.
Mohamed.
Bu wax si benn télé nag.
Mohamed
fee la amul diixaa, bu wax si benn télé.
Non,
Mohamed bu la Mohamed bu la kenn jéem a détourné, bu la benn marakata jéem a woo, jéem a détourné, ñëwal fii bu subaa nu ngoonalu. Waaw, bu subaa ñu def suñuy olive, def suñuy baax baax, dégg nga, def suñuy yëf, ñu toog fii waxtaane ko. Waaw, bu nu kenn catu.
Non, mais non, mais loolu mooy am sax, incha Allah.
Jeex na, jeex na. Waaw, kontaan naa. Jox ko sama numéro.
Waaw, dinaa ko jox.
Jox ko numéro bu baax bi.
Waaw.
Waaw, si sama yaay si sa la sant. Waaw, kontaan naa. Allahu akbar.
Non, yow gën naa la bëgg waaye.
Mais Mais Mohamed.
Sama yaay si sa la sant.
Waaw.
Ñu tàggoo ak Dixa rek.
Kuy di xaar?
Waaw, ah, Dixa boo ko tuddee réew mi tàkk de.
Yemal foofu.
Ba 2023 kay.
Yemal foofu, yemal foofu. Ba suba ñu def ko en je retiens.
En direct.
Tàggul internet yi ba suba, incha Allah.
Ñoo joxe rendez-vous.
Waaw, non, mais maa ngi siyaare internet yi nga xam ne dañuy safoo SN TV yëpp. Di leen wax ni daal suba dinañ jàkkaarloo, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Ca xam ni nañu xam ne nag réew mi moom tapet amu fi.
Dëgg la.
Ku gëmul boppam amu fi.
Dëgg la.
Waaw, ca ci kanam tuuti.
Ah.
Lu waaye di jaay dina lamb.
Ah.
Ah, allahu akbar. Ala Ba suba laf.
Ba suba ak jàmm.
Merci beaucoup.
Merci.
Adama Addis Fall, Momar, jël leen lii vraiment.